Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Daanaka yéenekaay yépp xëyandoo tey ci libération Ousmane Sonko ak Diomaye Faye niki démb. Ñu door ko ak Bés Bi Le Jour. Yéenekaay bi ne njiital parti Pastef ba woon génn na Cap Manuel ba mu nekkoon, ànd ak candidat wam bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yor yor di ko ca feelu, ndax journal bi nee na Bassirou Diomaye Faye génn na gannaaw bi ñu ko tëjee ci kaso bi lu toll ci 335 jours. Ousmane Sonko itam génn na gannaaw 230 jours yi ñu ko tëj ci kaso bi. Waaye nag ba ñu génnee ci kaso bi, Laas yéenekaay moo ngi ñuy xamal ni dañu leen a tertu comme ni ñuy teeroo buur. Libération di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na mbooloo mu takku ñoo leen tertu ba ay xaaji guddi. Yéenekaay bi ne Sonko daal làqatu ngir jiital Diomaye Faye mi nga xam ni door na campagne am teg ci. Yéenekaay bi nee na ay libération yu baree bari mën nañu koo xaar bés ni tey, gannaaw bi nga xamee ni jëmal nañu loi d'amnistie bi. Le Témoin quotidien ne génnu Sonko ak Diomaye Faye bi teen kenn dootu ko fàtte, ndax ba ñu leen libéré ci guddi gi ba ci fajar gi ci Ndakaaru ak fépp ci gox goxaat yi ci réew mi, fu nekk rek lañu ko doon feetee. Te mbooloo mi nga xam ni moo génn, dañuy fàttali rek bi Sadio Mané ak i farandoowam jógee ca Yaoundé ngir nag andi Coupe d'Afrique bi. En tout cas, L'Observateur nee na Sonko ak Diomaye mujjee nañoo génn ci kaso bi. Diomaye Faye si yéenekaay bi ne daañu woyal xeex bi. Waaye L'info nee na libération Sonko ak Diomaye bi dina jaxasewaat carte yi, ndax dina yokk doole coalition Diomaye président bi nga xam ni ñoom la ñu doon xaar ngir nag daal dugg ci biir réew mi. Ba tax yéenekaay bi ne li xew du xibaar bu neex ci coalition présidentielle bi nga xam ni seen candidat mënul sax mobiliser waa partem. Ba tax L'informateur ne jeu politique bi kay moo nar a seqi beneen jéego, maanaam day relance. Ba tax le Dakar waa quotidien samp ab laaj di laaj ba xam ban njeexital la libération Ousmane Sonko ak Diomaye mën a am ci calendrier électoral bi. En tout cas, Source A moom nee na gatsa gatsa bi moom moo daal di am ndam ci kaw régime bi, ndax 3 at a ngi ñuy rek daal di dal ci kaw waa Pastef. Te bu fekkoon ni rek loolee amul, amaana coalition Diomaye président fi mu àgg nii tey du fa mas a àgg bay xalaata jël réew mi 24 mars bi nga xam ni ca la ñu jëm. Waaye Le Réveil nee na ba tey des na, ndax ay téeméeri détenus politique ñoo ngi ci biir kaso bi ba tey. Ak loo ci mënti dégg daal, Enquête nee na àjjuma tey jii mooy àjjuma dëgg gi, ndax Sonko ak Diomaye dinañu wax ak askan wi. Te Cour suprême itam tey lay jël dogalam si li nga xam ni moo ñeel càkkuteefu waa PDS ak seeni ñoñ ñi bëgg ñu dakkal processus électoral bi. Ba tax yéenekaay bi ne bu Cour suprême xottee décret Macky Sall bi, processus électoral bi dañu koy daal di dakkal. Ba tax Turbine ne soo moyuwul ci tàmbaliwaat processus la ñu jëm ak tas Conseil constitutionnel. Vox Populi moom ñëwaat na ci bëgg-bëgg bi nga xam ni moom la yenn ci ay candidat am ci réew mi bés bu ñu faloo. Pape Djibril Fall ne moom accord de pêche da koy daal di dakkal fii ci réew mi. Anta Babacar Ngom ne fii ak 2029 dina def réewum Sénégal muy réew moo xam ni wutukaayu xam-xam lay doon. Mame Boye Diao itam nee na pêche artisanale dina ko daal di moderniser. Serigne Mboup ci Révélation ba mu ne rek ba mu jàkkaarloowee ak ki nga xam ni moo di Monseigneur Benjamin Ndiaye, expliqué na ko dëgg-dëgg li nga xam ni moom la bëgg jëm ci diine ji. Amadou Ba, yéenekaay bi nee na ma nga woon ca Ross Béthio, jàpp daga jàpp fi nga xam ni moo di Dagana, te foofee leader ya fa nekkoon dañu ko rek daal di teeru tertu bu rëy. Thierno Alassane Sall moom ma nga woon ca Jolof, 24 heures moo ñu ko xamal, muy daal di digleen ni rek ay hôpitaux mobile lay daal di bëgg a amal foofee ci gox goxaat yi, ngir nag képp koo xam ni rek feebar nga, ñu daal di ñëw fekk si la faj la. Déthié Fall ne moom benn port bu sec la bëgg amal foofee ca Kidira. Mame Boye Diao ci En relief ne moom moo nar a jooyanti jafe-jafe yi nga xam ni moom rek la askanu Saint-Louis am. Boubacar Camara ci L'Indépendant moom it digg na ni coono Sénégal yi dina ko daal di saafara. Idrissa Seck teg ca ni xar kanam bu bees la bëgg jox Mbuur, daal di soppi xar kanamam. Suuf su aane jamono ji embouteillage promesse kay moom moo am, ndax ku nekk yaa ngi wax, keneen di wax jëmale feneen. Gàkku moom social bee ko yitteel. Aly Ngouille Ndiaye fekk ji na moom nappkat ya nga xam ni ñoo nekkee ca Wakaam. Idi taxaw taxawaayu artisan bu mag. Amadou Ba ñu daal di koy sargal ca dëkk ba mu soxeekoo di Njaayeen Pendaw. Khalifa Sall moom Petite Côte bi la daal di teg tànk. Déthié Fall moom L'évidence nee na moo nga woon ca diggante Vélingara.
Kandiaye, Diaobé ak Kolda. Foofee mbooloo mu takku nag moom moo ko fa daal di teeru. Ak fi campagne bi toll nii, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Presse, waa PDS ak seeni ñoñ ñoo ngi xaar waa Cour suprême ngir ñu gindi leen. Thierno Alassane Sall ci yéenekaay bi di sàkku ci waa Cour suprême ngir ñu bàyyi processus bi mu wëy. Mamadou Lamine Diallo ne en tout cas askan wi war nañoo vigilant. La Dépêche la ñuy jeexalee ak xibaar bu doy waar bi nga xam ni moom la xëyee, te moo muy rek xibaar boo xam ni ma nga amee ca diwaanu ko Jurbel, ndax nee nañ ay motocycliste ñoom ñoo daal di dem ci benn banque sàcc fa lu toll ci 58 millions, te ba ñuy daw lu nekk def nañ ko rek ngir tiital askan wi. Fi la ñu ndar peli ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.